Fay.
Gannaaw bi nga xamante ne toog ngeen moment bu yàgg aussi tamit joué leen. Tey mu nekk seen retour fii aussi tamit. Mais laata loolu, gis nañu coow li nga xamante ni am na, wala bad buzz la ñu koy wax, ni Sidi Diop dafa doon takk jabar alors que clip bu mu doon waaj a génnee la. Yow gis nañ la it vidéo bi nga xamante ne def nga ko si di naqarlu ni mënuma di ànd ak nit muy takk te du ma ko yëkk. Après bi nga xamante ne sénégalais yi xam nañ li ngeen bëggoon, yan kàddu nga may ngay yëkkati ci loolu?
Waaw, dañoo bëgg lu neex rek, dañoo bëgg lu neex ak lu bëggal suñuy fans rek moo ñu ci dugal, mais du dara. Xam nga ne bad buzz c'est la nekkul c'est la première fois nit def ko fi, mais dama ne artiste bi moo nekk nit koo xam ne lu mu def day am coow. Sidi noonu la ko Yàlla bindee, léppam coow la. Waaw, mais jubluñu ci pour dara, ah, jubluñu ci pour lenn, pour surprise ak liy bëggal nit ñi rek moo tax ñu def ko, mais du lenn. Waaw, di ko ñaanal moom jàmm, di ko sàkk. Xam ngeen ne yéen Barito bu génnee ne bàyyi na Sidi rek, ngeen xam ne loolu moom du dëgg. Man Sidi rek laa bëgg sama àdduna.
Mais Barito, est-ce que Sidi Diop niveau bi mu toll warul dépasser ay bad buzz?
Sidi xale bu ndaw la yow, barki Sëriñ Bamba. Instant may waxe yow nii ba nii may wax, Sidi day foo, xale bu ndaw la, xale bu ndaw la. Waaw, daa teel a am jom rek. Waaw, Yàlla.
Je veux dire fi mu toll ci musique maanaam. Tey est-ce que Sidi Diop warul dépasser di def ay bad buzz?
Dépassé pour lan? Mais bad buzz, bad buzz la rek. Dépassé pour lan? Day liggéey. Sidi bu dépassé bad buzz daa bàyyi showbiz. Bad buzz du dara, ah, surprise la rek ak lu ak nëbb yenn yi, mais bad buzz du dara di.
Mais bu ñu demee ba Sidi war a génnee dara pour mu nax nit ñi, pour ñu bàyyi ko xel Sidi mi ngi ñëw, wala foofu laa bëgg a wax.
Pour ñu.
Nit ñi dem ba di bàyyi xel Sidi mi ngi def ay bad buzz.
Waaw.
Pour nit ñi bàyyi ko xel xam ne mi ngi ñëw ak Sidi Diop niveau bi nga xamante ne toll na ko. Sidi Diop, quoi qu'on puisse dire, tey bu ñu waxee Wally dañuy tudd Sidi, bu ñu waxee Pape Diouf dañuy tudd Sidi.
Waaw, Sidi moo tey ci bad buzz bi. Sidi moo tey ci bad buzz bi, moo tey. Waaw, moo tey moom, moo tey quoi. Moom li mu def noonu moo tey. Bu bad buzzee moo tey, bu batul buzz moo tey. Lu mu def moom moo tey. Waaw, ñun lu mu def rek neex nañu. Loolu mooy wax bu gàtt bi. Sidi lu mu def neex nañu. Voilà, ñun ñenn ñi baa ñu leen xel de, moom la ñuy xool lu mu bëgg ak lu mu bëggul ñu ci dox. Bad buzz ak du bad buzz, takk naak fasana, Sidi moo tey, moom la engagé. Ñun nu mu mel ñun bëgg nañ ko, wax dëgg fa Yàlla. Ñun duñ bëgg di bañ. Sidi nu mu mel bëgg nañ ko, moo ñu gënal suñ bakkan yi ñu yor nii di nooy. Sidi ñu ko gënal, barki Serigne Saliou. Mooy wax bu gàtt bi quoi.
Barito, gis nañu koo xamante ne moo la njëkk ci miir yi sax, mën nañu wax njëkk laa joxe bakken. Tey jii boo taxawaatee ni dama joxewaat sama ba, est-ce que yaa ngi sooraat?
Kookan la? Kookan la?
Omaro borom bakken.
Man na laa tudd?
Barito.
Barito laa tudd. Xam nga des fois différence bu mag am na. Man sama àdduna bu neexee Yàlla, Yàlla muy maye ma am tal di ko fekkee ci micro laay waxee. Dogu naa Serigne Saliou Mbacke, dinaa ànd ak waykat ci àdduna, ak waykat bu mu munti doon, Sidi Diop lay doon, incha Allahu rabbi. Moo xam mu nekk Sidi day bàyyi way, moo xam mu nekk day continuer carrière am di way, waaye bu neexee Yàlla ma yor sam bakkan bi di ko fekkee, du ma ànd ak ci àdduna ku dul Sidi Diop ci àdduna, incha Allahu rabbi. Ñun xamuñu sax, ñun ay doomu séeréer lañ, duñu bëgg di bañ, duñu jàpp di bañ di bàyyi. Suñ demee sax ba xamante ne bàyyante am na sax, dañuy toog suñu xëy nekk ci leneen. Mais man Barito nekkuma nit ki bàyyi Sidi Diop dem di ànd ak beneen waykat, xalaatuma ko ci àdduna. Dërëmu àdduna jaralu ma ko, bakkanu àdduna jaralu ma ko, matériel jaralu ma ko. Nañ ma xas, nañ ma saaga, nañ ma traité lu nekk, mën a Sidi Diop ba ilaa yow mi diine, pour ngeen comprendre rek, ngeen bañati wax ci loolu noonu. Waaw. Waaw. Ndax waaye yow daf ma ne dégg, dama ne Sidi Diop moo tey ci bad buzz bi nga wax, Sidi moo tey. Bu ñoree neex nañu, bu ñoree ñu lekk ko, bu ñorul ñu lekk ko. Waaw, loolu lekk mooy tontu bi.
Mais lu artiste d'envergure bu toll ni Sidi Diop.
Waaw.
Yaakaar naa ne bu fekkoon day def buzz.
Waaw.
Ñëpp dinañ war a am xel bu dal lii am.
Yéen xam ngeen ne frère Sidi Diop rek buzz la, ndax xam nga tamit ne buzz la, moo mujjee ñëw ci artiste. Te Sénégal guddiñ toll, boo fa duggee ñeme woo wax ñaari artiste te waxoo Sidi Diop. Kon bu boobaa Yàlla suñu borom moo lay reyal boppam, ndax day xam ne da ngaa soxor. Sénégal fii ku fi yor micro di way, nga mag ko, nga ñàkk ko bañ a mag, Sidi Diop mooy sa kilifa. Barki Serigne Saliou Mbacké. Maanaam ñoom lii ñuy def nii, bu nekkoon jàkka, Sidi Diop mooy imam bi force, ndax moo leen dàq li muy def.
Moo tax ma lay expliquer exactement, xam naa déggoo ma fi may wax exactement. Moom mi artiste buy créer buzz ci yenn circonstances yi, ndax yaakaaroo ne artiste bi mu toll, envergure bi mu toll, niveau bi mu toll, ndax du ko permettre moom mun a togg buzz ba Sénégalais yëpp au moins dinañ mun a xam ne kat Sidi Diop Takk na jabar ci ni mu ko waxee nii, parce que yow déjà, yow vidéo bi nga def rek dafa firndeel ne que lii nii c'est un faux
Sidi Diop moom ak buzz. Maa leen wax, mais yéen tamit xam naa ko. Sidi Diop moom jëmmam ci boppam rek moom ak buzz. Sidi faalewul buzz, buzz dawul yaramam. Xam nga lan moo ko doy? Ànd ak papam, ànd ak xaritam, ànd ak ay frère am, liggéey muy nice, ànd ak suba teel mi ne ci ginnaawam, liggéey muy nice. Moom loolu rek moo ko ñor. Mais ay buzz yi ngeen wax ni yëpp, Sidi Diop xam naa ne bàyyi ko xel. Wax dëgg fa Yàlla, da cee jublu woon rek pour lu nice, xam nga. Te tamit en plus Sidi Diop dafa nekk nit koo xam ne defal la xam mu def, bàyyil mu bàyyi. Loolu moo nekk ci moom. Waaw, moom jëlu benn décision di def dara, dañ koy wax rek. Staff moo ne ci ginnaawam, ay kilifa ñoo ne ci ginnaawam, dañ koy wax muy def, ñu koy tere muy bàyyi, loolu kese la. Mais jëlu intention pour def bad buzz ak pour xam nga yéen sax yéen a koo xam. Wax dëgg fa Yàlla, jëluñu intention pour def ko pour dara. Waaw, dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci label di liggéeyloo, di liggéey, ñu koy defloo muy def, ñu koy bàyyiloo muy bàyyi, loolu kese la, waaw.
Album bi nga xamante ni génnee na ko, est-ce que jàppuloo ni c'était pas le moment wala moment bi mu ko waroon génnee dafa passé?
Non, mukk mukk. Ñaanal leen ko rek, ñaanal leen ko rek. Ndaw la, am na fulla, am na fayda, tamit ci yoon. Ñaanal leen ko rek, incha Allah ba leen ko ñaanalee rek, Yàlla defal ko jàmm. Loolu kese la, waaw. Sidi lu mu def teelul.
Léegi tey ngeen ñëw seen retour fii ci Five depuis décès Maman Diaga, ñi di ko ñaanal Yàlla mu yërëm ko tey xaare ko àjjana. Mais am na ci ñenn ci Sénégalais yi ñu ngi doon wax ni Sidi dafa waroon xaar magam Wally ba mu tëgg, moom it muy doog a tëgg. Jàpp ne daal gis-gis bi ñu am ñoom mooy que Sidi dafa teel a joué.
Léegi ñu waxtaan dëgg te Yàlla rek tax. Bi suñu Maman Diaga génnee àdduna ba tey, ñaata artistes ñoo fi tëgg? Bari na. Sidi Diop mi ngi doog a tëgg, mais yéen lan moo tax waxoo leen artistes yooyu dara?
Parce que si bu ñu nee Wally ne Sidi.
Mais ay waykat lañ rek te ay doomu Sénégal lañ. Mais daal yéen daal da ngeen bëgg na Sidi Diop daal moo ñaaw moom fange bàjjan. Ah, mais bàyyi leen loolu, bàyyi leen lu xew ngeen ne Sidi. Artiste fi dóor bëri nañ, barki Serigne To. Mais Sidi daal bu génnee rek am na ngorom kay, diñ na ba heure bi mi ngi doog a tëgg nag. Wax dëgg fa Yàlla, nekk ci ginnaawam dafa bëri nag te day liggéey. Te Wally Ballago Seck sax fi ñu toll nii, Sénégalais dañ koo namm, moom tam dafa war a génn kon ne liggéeyam, ndax li boot ci ginnaawam dañoo bëri. Du dëgg? Ah, waaye deewoo reeroo, deewoo reeroo fere, loolu daa métti nag tamit nag, dëgg fa Yàlla.
Muy waajal Zénith.
Waa Zénith bi moom, Zénith bi Waaw.
benn élan bu baax aussi tamit. Génne na album, dina ko permettre tamit.
Waaw.
Maanaam ñu gën ko mën a
Zénith bi le 9, ñi ngi tàllal ñëpp loxo. Ñi ngi tàllal ñëpp loxo di wax nañu ñëpp ñaanal. Xam nga, ñi ngi tàllal ñëpp loxo di wax nañu ñëpp ñaanal ci Zénith bi. Invité nañ ñëpp, tàllal nañ loxo ñëpp, muy Wally Ballago Seck, muy Wally Ballago Seck, xam nga, muy suñu papa Youssou Ndour, xam nga, muy suñu papa Pape Diouf, xam nga, Viviane, Coumba Gawlo Seck, bépp artiste bu nekk Sénégal, tàllal nañ la loxo, ñu ngi lay ñaanal te ñu ngi lay invité Zénith, di la wax nga ñëw jàppale sa xarit, jàppale sa doom, ndax lépp Sénégal la rek. Xam nga, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di naan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Kontaan naa ci yéen trop nag.
Waaw, Mariso.